Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii, dañuy ñëw waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Wallo. Nee naa leen lundi bu jot rek ak jeudi bu jot dañuy ñëw waxtaanee actualité bi. Lundi bi fee la Feeling Dakar Plateau ñu waxtaanee ko, jeudi bi dañuy ñëw ci këram waxtaan ak moom. Tey nag ci li nga xamante ni war nañ ko waxtaanee ci actualité bari na. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoo ko mbokki internet Feeling Dakar TV yi ñu seetaan, après ñu ko ci waxtaan bi. Gaynde Géejawaay Faramareen Couture, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Abdou Khoudia. Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu mbokk internet yi ñuy bàyyi seen yitte yi ak seen soxla yi di ñu seetaan. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi. Di ziyaara Sëñ Muntaxa Mbàkke bu baax, yal na ko fi Yàlla bàyyi. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Yàlla na ko Yàlla bàyyi sunu kanam ci barke yonent bi. Di nuyu bu baax a baax a baax sëñ Lamine Gueye, sëñ kii Moustapha Waalo. Di ñaan soxna Waalo mu sëñ Fallou, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Allahumma amiin.
Saa su nekk. Di nuyu waa Feeling Dakar yëpp. Di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu yaa Awa Mbu, Mama Noura, Ami Ndiaye, bàyyuma kenn. Waa groupe Diaspora Sweden, amuñu seen fay parce que seen yitte yëpp dañ koy ñàkk ci Feeling Dakar. Seen temps yëpp ci Feeling Dakar lañ ko def. Kon ñooñu amuñu seen fay. Di wax Sénégal Yàlla ñëpp am jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Di ziar sama yaay bu baax tamit. Di ko ñaanal jàmm àddina ak àllaaxira, Yàlla sàmm ko, Yàlla dëgëral ko.
Amiin, amiin.
Ci daraja yonent bi. Di nuyu Géejawaay gi ma dëkk. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu Pape mi sama doom ji tubaarikàlla. Nga xam ne lu caméra wul baaxul.
Ndaanaan la, waaw.
Di nuyu sa Bamba Mbay sama doom. Di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Di ko wax Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Ci kanamu njaboot gi. Ci kanamu yaayam. Ndax xale bu baax la. Xale bu Yàlla yar la. Man nag ne woot naa ko ba ngay booy takk jabar. Tubaarikàlla mag Bamba Mbay ba muy takk jabar.
Waaw.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
D'accord, Mame Wallo, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Ki nga xamante ni moom mooy Mbodia Mbaye ak Fatou Lawbe, ñoom it génn nañ wax wax ji nga xamante ni je pense que ni kenn xaar ko woon ci ñoom, ndax bi ko fi Mamy Cobra defee ak Mame Ndiaye Savon, gis na ñoom ni ñu génnoon taxaw ne am na wax yoo xamante ni rafetul ñu koy wax. Maanaam wax ji ñëwaat, Mbodia Mbaye, dégg nga moom vidéo bi nga xamante ni waxoon na ko. Sama maman la, maa lay ziar bu baax a baax. Nee nañ xale bi fi ñam mag dootoo ko bàyyi. Wax jooju tamit nag nga ko dundee, Mame Wallo?
Waaw, Mbodia Mbaye dafa nekk nit koo xamante ne nit ko am personnalité la. Parce que nit doo ko xool ci sa liggéey rek, ci liggéeyam rek ak li muy wax rek.
Nga jugé ko.
Nga bëgg ko téye jugé.
Tout à fait.
Parce que nit da ngay am personnalité, nit da ngay xam sa bopp, nit da ngay xam sa valeur. Fatou Laobé tamit nekk mag moo xamante ne nii mag mu def dara ci aar la nag. Fatou Laobé mag mu def dara ci aar la te defut ci aar dara lu dul lu baax. Fatou Laobé diiñ na, bëri na personnalité, mën naa ne defut kenn xarit ku du doomam day faatu. Kon ñoom ñaar seen coow bu amee, malantaan rek laa koy mën a teg.
Ma est-ce malentendu la?
Ankay, juumante rek la, parce que nit koy nekkal, da nga koy da ngay juum. Nit koy àndal, nit mën ngeen a solante sax defante vidéo, juum.
Mais c'est léegi coow.
Pourtant barki démb rek suñu émission bi.
Waaw.
Ndakate man damaa juum ci waxu Aji Maas bi ba Aji Maas mer ci.
Pourtant waxoo ko dara ci lu Waaw, émission bi
Te man pourtant waxuma ko dara. Kon nag malantaane boobu am sama diggante ak Aji Maas ba waxtaan na maak moom, maa ngi ko ci nuyuwaale bu baax Ak Fanta bu ak Mbay Ndiaye, tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla ñoo ci dox lu rafet.
jubóo ngeen.
Ñu déggante. Man na ko bu dee da nga cee dégg dara loo xamante ne dafa aay. nag ma jéggal.
Amul dara lu ci aay Nag vraiment, waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Ndax man bëgguma di def dara lu metti nit ci sama àddina. Man daal xam nga lan laa amul sago. Lii ma gis ci internet bi muy détournement de mineur bi ma gis. Tuba laa munut français yi jàngoo kii yow.
D'accord, mais loolu tamit ñu ngi ciy wax. Ban jàng nga ci am? Xale bi fi ñam mag dootoo ko bàyyeeti. Wax Ñu wax ko ci
Xale bi fi ñam mag dootoo ko bàyyeeti. Fatou Laobé, gisoo fi mu ànd fi benn xale.
Mbooja Mbaay, kenn gisu ko mu ànd fekk benn xale. Bu dëgg bu jotee rek dañ koy wax.
Mais lan moo waral wax ji aussi?
Dégg gis nga wax bu jógee.
Waaw.
Nopp wax bu dofee nopp ya koy déglu war a wér. Parce que Mbooja Mbaay wu neewul sama vie privée lii la, neewul kii laay jénnal, neewul kii laay sëyal. Fatou Laobé it suñu yaay, suñu mag. Neewul ci kii laa nekk, nekkul, neewul ci kii laa dugg. Kon foofu wax saytaane moo fa dugg. Mais ñaar ñu bari personnalité ñoo réeroo foofu. Man réeroo rek laa ko teg.
D'accord, mais li ci lim la bëgg a laaj. Maanaam gis nga xale yi, gis nga ñi ko daan def. Ñoom sax invité naa ku ci mel ni Mbodja Mbaye, dégg nga lu mu waxoon. Ne ñoom ay mag lañ, am dañoo am yaakaar ëllëg, nañ bàyyi wax ju ñaaw ji ñuy wax ci réseaux sociaux yi. Tey ñoom ni gis ko ci ñoom ay ci ay mag, loolu laa la bëgg a laaj aussi, lan nga leen di wax?
Waaw, côté boobu tamit dafa da nga see wax lu am solo. Parce que tey jii bi fi xale yi nekkee, mën naa ne daaw rek di coow.
Waaw, ci weeru koor gi.
Ku nekk da ngaa jénn wax sa avis.
Tout à fait.
Ku ne da ngaa jénn ñëw wax, ah, xale yi ko liñ bëgg a defee baaxul. Kon ñoom bu fekkante ne ñoom ñoo ñu mag, ñoom nañu xool ci xale yi li nga xamante ne dañ koy def ñuy juum, ñu ñuy wàññi. Même pas ñoom ñuy toog, ñoom ñu leen yedd ñun. Parce que ay référence lañu. Mbooja Mbaay nit ku baax la. Fatou Laobé nit ku baax la. Kon ñoom nañuy bàyyiwaale xel bu bari, xam ne ñun suñu juumee, ñoom ñoo ñuy yedd. Kon ñoom nañuy moytu lu baree baree bari. Parce que fii Sénégal la dara mu kenn mënu koo xar ñaar. Ñun kenn kasa lañ, duñu ñaar. Kon damay Non, wax ji rafetlu ma ko daal, wax rafetlu ma ko.
Mais wax ji daal rafetlu woo ko.
Wax dëgg Yàlla. Mais tamit mënu ma cee ne kenn kii moo tooñ, mënu ma ne kii moo tooñ, parce que ñoom ñaar ñëpp samay yaay lañu. Mbooja Mbaay sama mag la. Fatou Laobé booy seet sax moom lay xaw a yeddu tuuti parce que nay muñ. Fatou Laobé nay muñ parce que turam moo ni toll. Su ma amee sama tur nekk ci Sénégal, def fi lu rëy, lu ñàkk fayda du ma tax a jénn. Ndax nag mosoo gis am kii Abdou Kiné Lam, Fatou Géwël, ñoom Ndeye Mari Ndiaye, tubaarikàlla, ak yaayu Lamine Naar ma teel a réer. Mosoo leen a gis ñu jàkkaarloo kenn, mosoo leen a gis ñu teg leen baat ñuy jënd di ko tontu.
Tout à fait.
Man côté boobu laay aaye mère Fatou Laobé. Parce que nag fa ñooñu toll ci réew mi, fa la toll ci réew mi, ndax dafa yàgg ci aar bi te da cee def dara, te da cee tekki dara, te it référence la ci. Kon bu ma sañoon man Fatou Laobé na bàyyi tontu yi muy tontanteeg nit ñi. TikTok bii gis ci benn moromam bu ciy dugg. Moromu artiste am yi.
Mais est-ce que amul benn wax yoo xam bu la ko waxee? Du
Non, bu mu ci dugg, bu mu ci dugg. Moom tey jii mën na tolloole lu nekk parce que dafa yàgg ci aar. Moom Fatou Laobé dafa nekk nit koo xamante ne nit ko référence la ci aar. Mais fenn rek laa koy lay juumee.
Mooy.
Te tamit Ndey Fatou doom ji bu mu di topp tamit lu neex yaayam bu mu ëpp. Lu mu war a tontul yaayam na ko xam. Li mu war a tontul yaayam na ko xam. Ni yaay ji di muñee, moom na koy muñee lu bari. Parce que nag kenn gisut ñoom Fatou, ñoom mag ñu baax ñooñu ma lay wax ni ñoom Kiné Lam. Te ñoom Kiné Lam nag liñ fi def la fi Fatou Laobé def. Dañuy waxtaan.
Tout à fait.
Parce que Fatou Laobé mën naa ne yëngal na jamono daal. Kon man du ma yëngal jamono ba sama jamono mën naa ne teg weesu ne te dara ñaawu ci. May nangu kenn di ma soobiisee. Fatou Laobé bu mu di nangu kenn di ko soobiisee parce que kilifa la, personnalité la, référence la.
Da nga jàpp ni même luñ ko wax lu mu kii amul droit génn.
Lu mu wax na noppi. Tey jii ku mel ni Mame Wallo mën naa ne moom showbiz te tey jii tontu yu bëri sax day tax nit ñi so nga soof nit ñi. Asatuma nag mag. Nekkul mag mu ñàkk fayda, mag mu baax la, mag mu diine mu lislaame la. Moom Fatou Laobé. Yaa ngi dégg doomam ji nag mu di day faatu teg ko place loolu nag, jàppale yaayam, toog ci wetu yaayam. Moom nag dama bëgg moom Fatou Laobé na xool ci magu aaram yim génération ñoom, mu xool ci ñoom te arrêté tontu yu bëri yi. Man xanaa xamoo ne TikTok bii maa ngi ci liggéey de, maa ngi ciy dugal sama vidéo tout le temps. Mais TikTok daal moo du jëfu mag.
Yëfu mag.
TikTok moo du jëfu mag.
Rawatina wa di ci wax wax joo xamante
Koo wax dëgg nag dalay danaan kii nii la mel, day xasaate.
dëgg rek Ngay wax dëgg rek ngay wax.
Mais man TikTok moo dul yëfu mag. Man dama dul bëgg daal mag du dugg ci TikTok. Man Noo mën a mel ak noo mën a toll. Bëgguma mag muy dugg ci TikTok. TikTok ñun ñii rek ay mag lañ, du suñuy affaire. Mais nag ñu ngi ci daan suñu doole di liggéey. Mère Fatou Laobé nag bu dee dafa am kii yam nu mu tudd sax, njaayam di ko jaay. Na toog TikTok jaay, bu dee TikTok la ko sant jaayee. Mais duma live di tontu benn xale. Duma live di tontu ku nekk Europe. Parce que kilifa la. Fi moroomam yee toog, bu bis jotee nga leen di gis, bu bis jotut kenn du leen gis. Na fa toog parce que nag nekkul mag mu torox. Ci aar. Def na fi dara, toog na ci këram, mu ngi dawal ci oto yi, mu ngi tëdd ci lali nooy yi, mu ngi tëdd ci kilim yi. Kon lay problème bi? Damay toog gàdde sama diggante ndax man kenn du dugg ci showbiz di ma showbizee ma koy nangu.
D'accord.
Man loolu laa koy wax.
Kenn dugg ci showbiz di la nga koy nangu.
di ma showbizee Ma koy nangu.
D'accord. Mame Wallo, dañuy dem ci tuuti rek ci nee naa loolu ba tey actualité di Nabou Leye. Naam, bi mu génnee ba léegi sénégalais dañoo am njàkkare fan la nekk. Ñi ñu ngi naan dafa tukki, ñi naan dafa génn réew mi, kenn xamul fan la nekk ba tey. Naam, bu mu amee liberté provisoire, ñu am ñoo xamante ni nee nañ gis nañ ko ci mbedd ginnaaw raay. Donc tamit ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Ban jàngat laa am ci loolu? Ah, man kat moo yéem nag di.
Ate garaawul.
Loolu mu baax.
Waaw, mi ngi dooru.
Dégg nga, loolu moom jàngat bi ma ci am kon bu ko sénégalais yépp amee laa ko amee. Parce que ku yontee ba yoon bàyyi la nga ñibbi, am nga droit jénn.
Am nga droit génn dox say affaire.
Ah, léegi bu jénn nan lay def? Ba ko yoon bàyyee mu jénn dem ñibbi, bàyyi ko ci indépendance am, bàyyi ko avec plaisir. Bu jénnut doxi soxlaam, lu muy def? Day tëju rek. Ay mbokki Aziz ngay dox di, ñu ngi doxi seen soxla de. Bu doxut nu muy def?
Yaakaaroo mun na nekk danger ci moom, même bu fekkee am na wala amul, parce que dañoo dégg ñu ne ñi am na ñu ko gis ginnaaw raay miy dox.
Ñi ko bàyyi mu ñibbisi daal, buñ sentiree ne bu bàyyi ko mu ñibbisi bi daal si la, buñ ko sentiroon duñ ko bàyyi.
Waaye
Mais kon ko bàyyi nañ ko, yoon toppeetu ko dara, mu ñibbisi daas gisuma ko foofu. Parce que yaakaar naa dëkk bi dëkk bi yoon la. Dëkk bi dëkk bi yoon la, du tëju bii këram nag.
Kon d'accord nga bu fekkee mi ngi génn di dox ay soxlaam, am na ci droit.
Kun bàyyi, kun tëj kaso ba bàyyi la nga ñibbi, d'accord naa. Soo bëggee dem France sax, dem France suba, ndax ñoom lañ la xool ba tëj la. Ñoo xoolaat ba ubbi
Mais liberté provisoire la am, moom mënul dem France.
Ah, man da xamee naa fii nii daal, kenn xamul liberté provisoire la, kenn xamul ci dara.
Loolu la ñuy wax sénégalais yi, liberté provisoire am na sax ñu ne dafa libre total comme ni ñu koy waxee, mais liberté provisoire moom moo gën a fës daal.
Mais en tout cas daal génn na.
Waaw.
Am na droit dox ay soxlaam. Parce que nag sama biir kër gi ak maamaanu su may liggéey Feeling Dakar, mbaa may dem ci taala Sénégal sama téer bee, mën naa ne ak lu ñor moo ma tax a jénn. Mais nag toog ci sa biir kër, biir kër.
Tëju, waaw.
Toilette ya, ëtt bi, te nga nekk doomi Sénégal. Boo nekkee doomi bitim réew sax da ngay jug doxi. Bàyyi nañ ko. Am na droit génn def. Bu ko kenn laalee, responsabilité bi ci ñu ko bàyyi xanaa ci ñoom lay nekk. Parce que ñoom ñu jël risque pour ba bàyyi ko. Xam nañ li tax nu ba ko. Kon nag am na plein droit, bu bëggee dem marché bu bees, dem marché bu bees. Su bëggee dem Pikine, dem Pikine. Su bëggee dem Touba, dem Touba. Bu ko neexee dem fu ko saf, parce que yoon moo ko téye woon, yoon moo ko bàyyi. Lan lañ bëgg nag? Xam nga lay wax ji? Ñu lijjanti wax Aziz Dabala.
Ñan ñoo ko rey?
Ñan ñoo ko rey?
Vraiment.
Wax Aziz Dabala lu tax ñu rey ko. Wax Aziz Dabala lan la déranger jàmm Yàlla yi ba tax ñu rey ko.
Chaque jour loolu ngay laaj.
Mais waxu Aziz Dabala, waxu Nabou Leye, dama bëgg ñu daye ko ne parce que Nabou Leye ba kaawam nekkatul kaa. Kaawu Nabou Leye dafa nekkatul kaa. Comme que bàyyi nañ ko mu ñibbi. Lu ko waay wax rek, yaa ngi tooñ. Lu waay di wax, ñaanal sis la tudd xaw ma.
Waaw.
Kañ lay atte xale bii mu talli tam jël bagaasam yee jébbal waajuram. Tan ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko. Te xam ne ku dee yaa perte.
D'accord, mais bu fekkee loolu am na, mi ngi génn di dem ci image u Nabou Leye, yow ban jàngat nga ci am, Mame Wallo, image am?
Mais image Nabou Leye mënu ma ci am benn jàngat. Image Nabou Leye moom Image Nabou Leye kay moom, wax dëgg Yàlla, li ma koy wax rek chaque jour.
Jàpp nga ne mënul yàqu.
Li ma koy wax rek, Yàlla daram takk na, daram takk na. Ndaxte bu fekkonte ne kenn teyu ko.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Coow li du
lu waay wax rek, Wax dëgg Yàlla mën na cee dugg. Waaye kon ko nag moom da cee am ndogalu sunu boroom. Ñu tëj ko ci 2 weer. Xaw ma 3 weer. Ñu bàyyi ko. Na teg lépp ci loxol sunu boroom. Yaayu Aziz Dabala delloo lépp Yàlla sunu boroom, ndax Yàlla rek moo mën. Te Yàlla rek moo xam. Léegi daal man li ma ci xam mooy waxi Nabou Leye na ko gaa yi bàyyi.
Nañ ko bàyyi daal.
Nañ ko bàyyi parce que Nabou Leye yoona ko téye woon, yoona ko bàyyiwaat bu ñibbisi. Man de xolal aw ma ci sax sentiment, aw ma ci lu may critiquer, parce que ku yoon téye bàyyi la nga ñibbi. Kooku kenn amatu ci moom looy débat. Nabou Leye doomu jàmbur la te benn doom bu jigéen kese la ci yaayam. Wax ji arrête dafa doy. Déglu naa ay ñi nekk ci benn panel. Maire yi kenn kii bi mu dégloo sama wax, wax na ay bal di ma xas.
Ci yow.
Ci man. Nee na Te ci dëgg la may xasee, ndax nee na man damaa jàpp julli ba pare dugg Feeling Dakar déglu Mame Wallo li mu wax jaar fu bon.
ci dëgg de la lay xasee.
Gis nga nit ki boo nekkee ci si ña man loolu métti wu ma, mais xam nga lan Lan laa gënee maire bi?
Ñàkk ci menace yi yooyu Lan moo la métti? Waaw.
Maire bi daa julli jàpp ñëw taxaw di ma saaga, kon maa ko ëpp Yàlla. Daa julli jàpp ñëw taxaw di ma saaga, maa ko ëpp Yàlla. Mujj gi mu naan rox rek moo baax ci moom. Mujj nga ca kii rox ba la dugg.
Ci live.
Ma ne du ma ko faale. Maa gënoon a mën a live wax ko, mais du ma ko faale, ndax man képp ku may xarab danga ma xarab ci dëgg. Ndax yow la nga ma wax laa la tontu. Bi nga waxee ci keneen nit laa la tontu. Du dëgg. Waxuma benn wax boo xamante ne waxuma farak Nabou Leye, waxuma farak kenn, man ci Aziz Dabala laa nekk.
Waaw, ba pare ci dëgg rek ngay wax.
Ci dëgg laay nekk, te boo ma laajee woo ma yóbbu ma fu la neex. Nga bës yëfi may leen maa ko wax. Mu ngi nii. Lii de maa ko wax. Parce que nit kuy nekk yor micro di wax nekkul tout le temps da ngay wax lu normal. Waaye nag li may juum du bari de. Ndax samay mbir, Abdou, Ci code laa koy teg.
day leer.
Ndax ku yoon tee ba bàyyi la, am nga plein droit dox soxla boo mën a am.
Am na droit dox soxla am.
Am na droit dox soxla bu mën a am. Lan mooy problème bi? Nabou Leye nee na luy problème bi. Léegi nag pour Nabou Leye jénn dox ci mbedd mi, lan mooy problème bi? Moom bu mënee jénn dox ci mbedd mi na jénn. Dara du problème bi. Yàlla rek mooy problème bi. Ñun amuñu problème mu fii de. Problème mu suñu borom la ñu am. Te ku ci nekk loo liggéey rek loolu ngay fekki. Kon cadre Nabou Leye day jéen nag du jéen nag, day doxi nag du doxi, day doxi force, ndax kenn moomu ko nag. Day jénn ci mbedd mi dox. Na dugg ci aar bi bu ko neexee, bu ko xalaata maye.
Xolam
na delluwaat ci aar bi. Mais safatul xorom ci aar bi parce que du neex comme nam daan neexee.
du neex comme nam daan Ndax lan?
Mais ak ndog-ndog bi am ci kawam. Parce que ndog-ndog moo dal ci kawam. Man vidéo bi may gis ci TikTok bi. Xoolal vidéo boobu, nee nañ vidéo bu bees la bu Nabou Leye jénne.
Waaw, ñu ngi koy
Mais Nabou Leye da cee jeex tàkk. Nabou Leye dafa jeex tàkk ci vidéo bi.
Bi nga gisee vidéo
Vidéo bi ma gis man, barke Seydina Mohamed, vidéo bi ma gis Nabou Leye da cee jeex tàkk, nga xam ne kii am na lu nekk ci xolam.
Même psychologiquement Nabou moom bon. Yàlla koy dimbali rek.
Nabou Leye Xolam naqari na te xolam neexut, ndax vidéo bii ma gis dajee jeex tàkk. Faralu ma Nabou Leye de. Man fa ma toogoon laa toog de. Waaye xel du jëriñ du xalaat, Abdou. Barke Cheikhul Khadim, xale bi da cee jeex tàkk. Te as gor rek la dara mën a dal mu feeñ ci yaram, ndax bu jënde woon neneen nag. Li ma taxawee ne la diw daa belli de, loolu na la Nabou Leye mii ma gis. Dara safu ko, ndax nag dafa jekk. Dafa def nii, mais gisuma ci Nabou Leye ci vidéo bi ma gis. Gisuma ci moom belli, dafa jeex tàkk. Xam nga moom sax amul fii, taat la am. Taat yi sax dafa jeex tàkk. Barke Seexul Xaddim.
Ci vidéo bi.
Ci vidéo bi ma gis. Kon xam nga kon kooku am na lu nekk ci xolam lu mënta expliquer Sénégalais yi. Kon waxu Nabou Leye na ko gaa yi bàyyi tege ko nee. Xam nga kañ la nekkoon Thiès ba?
Du yomb nag, waaye mais du yomb nag.
Du yomb. Xam nga kañ la nekkoon Thiès bi? Nabou Leye nekk ci kaso ba ba tey, wala ñu taxaw kanamu tribunal expliquer li tax Nabou Leye ñu téye ko. Muy lan lu ñaaw. Du dëgg. Kon que nag ñoom ñoo ko téyeloon seen bopp. Te neewuñu kenn li kii lii la def. Ñoo ko bàyyi laa seen bopp. Nañ arrêté waxu Nabou Leye.
D'accord.
Nañ lijjanti Aziz Dabala ak Wally Lan lañ déranger doomu aadama yi ba tax ñu yóbbu leen nii? Aziz Dabala moo pet. Barke sëñ Fallou Abdou, Aziz Dabala pett na.
Wallaahi.
Waaye du pett yoma xiyam, du pett àddina. Ndax way wu rafet la fi fekk, la fi def, way bu rafet la fi bàyyi dem. Yàlla na ko Yàlla xaari àjjana. Mook Waali.
Amiin. Waay. Amiin, amiin.
Yàlla nañ rëccu luñ fi doon defee ci darajey Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que nag demin gi metti na. Demin gi triste na. Demin gi yóbbu nañ xale bi daal nii, doomu jàmbur yi nii rek. Kon lépp lu ci mënti xew. Dafa jéen nag jénnut, mu ngi dem xew ak demul xew. Yoonu ket nekku ci. Am na droit dem fu ko saf. Moom Nabou Leye. Man maa ko wax. Waa panel bi, comme que yéen lu luy dugal chaque jour rek ak luy gën a aj affaire Aziz Dabala ci kaw ngeen di def. Defoo leen dara lu baax. Man Mame Wallo maa ko waxaat, dugalaa leen ko. Maa ko waxaat.
D'accord, Mame Wallo.
Nabou Leye nag doomu jàmbur la nag. Doomu jàmbur la nag de. Man mer naa de, ba tey damaa mer. Waaye nag Dëgg la, ba tey damaa mer de, ndax xale Aziz Dabala, man sa Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke du ma tiim lekk te sama xel nekku ci xale bi, kon ñoo bokk ndey ak baay.
Ni ngay waxee tey moom nga ñoo ko di wax. Ndeysaan.
Billaahi, barke yonent bi. Barke Seydina Muhammad, du ma ko waate caaxaan. Daf may naqari. Mais nan ngay def?
Waaw, muñ.
Lan ngay def? Nabou Leye bi ñu ko téyee moo téye tey xel ñëpp. Léegi buñ ko bàyyee nag, dangaa bëgg a dem taxaw ci moom ne yaa ko rey.
Waaw.
Dangaa war a dem ci moom di ko waxal lu ñaaw. Déedéet. Kum ti yóbbu police dangay toogi fee. Man nag ragaluma ku ma yóbbu police. Ndax police, xam nga man lan laay ragal? Ñu yóbbu ma police, teg ma fa rek ne kenn du ma indi.
Waaw.
Bu yëmmal xiyaamati ak bàmmeel lañ lay tëj, doo fa génn mukk. Ku la dugal bàmmeel, barke Alaaji Fall, doo fa génn. Xanaa rek àddina jeex, ñëpp ñëw fekk si la, ñu àtte jàmm Yàlla yi.
Wallaahi.
Kon nañ bàyyi Nabou Leye. Doomu jàmbur la te benn doom kase la nag ci bu jigéen ci yaayam. Nañ bàyyi jàmbur ba wax ak yoon wala ba yoon ne leen ci lii la defoon ba tax ñu téye ko. Man maa ko wax.
D'accord. Mame Wallo, je pense que ni kon mu la koy waxee, ku la gis xam ne yaa ngi koy wax sànq dangaa mer. Moo tax dañuy yamale foofu émission bi rek, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV doon seetaan. Nan ngay tàggoo ak mbokk yi?
Xanaa di wax nag yaa Sénégal, Yàlla na fi jàmm njëkk. Yàlla na fi jàmm mujj.
Amiin.
Ci daraje Seydina Muhammad. Di ñaanal sama yaay bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla dëgëral ko nag, bàyyi ko ci sunu kanam. Ndax dafa nekk mag mu baax, nekk yaay ju baax, nekk yaay ju yiw nag. Barke Seydina Muhammad. Maa ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal sama papa fee mu tëdd njaareem. Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko xasaayit yi mu doon jàng fekk ko fa ci daraje Seydina Muhammad.
Allahumma amiin.
Di ko ñaanal papa Ali Sy bi, sama xarit papa la benn bakkan. Tuddee na sama papa doom. Moom tam daa fekki sama papa ci weer yee ñu génn. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko suufu Daaru Salaam oyof ci kawam ak kuñ fa fekk ak ku leen fa fekk.
Amiin, amiin.
Di ñaanal Aziz Dabala ak Waali ak ku leen fa fekk ak kuñ fa fekk, Yàlla na suuf oyof ci seen kaw.
Amiin, amiin.
Di wax Sénégal gii ñu dëkk, Yàlla na fi jàmm di njëkk rek, Yàlla na fi jàmm wujj. Jërëjëf, di nuyu Feeling Dakar gépp nag. Di nuyu suñu PDG Bamba Diop. Kenn amul fayam. Di la nuyu yow Abdou.
Jërëjëf.
Di la jox sa wàccu waaye ndax da nga nekk sama xarit.
Waaw.
Da nga nekk sama xarit, sama rakk.
Waaw, dëgg la.
Tubaarikàlla. Ndax yow neex ngaa rakkoo, neex ngaa magoo, tubaarikàlla. Barke Alaaji Fàllu.
Jërëjëf, da ngaa baax.
Ah, mënu ma laa fay de. Keroog wax naa la ko, nee naa la ci ñi ma njëkk a jéem ci nga bokk.
Jërëjëf.
Jiga di woo ma. Te nit ku yaru nga. Nit xam nga xale bu yaroo, xale bu yaruwut. Mooy xale yu genre yu yabaate yi takk meer yi. Te yow géema woo noonu.
D'accord.
Yow say morom ngay waxal. Ay genre sëñ sang mbay daal moom.
Waaw.
Moom day sëlee ji dem rek. Di nuyu Pape, jox Yàlla ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu ko defee à chaque fois, gis ngeen tàng na ci émission bi, mais bi muy jeex gis ngeen ko mi ngi kaf, mi ngi ree. Loolu may wan ni xool bi dara nekku ci, nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ñi dañ lay ñaanal gudd fan ak wér, parce que loolu mbégte la ci man. Donc def ak yow émission comme ni ma koy waxee ak Ngone.
Waaw.
Kon loolu vraiment dama ci am contentement bu baax a baax a baax. Di jaajëfal Pape moo nekkoon ci li nga xamante ni moom mooy cadrage bi. Maman Abi.
Sama xarit bi, maa ngi lay ziar bu baax ak sëñ Xaadim.
Waaw, Xaadim Mbay.
Xaadim Mbay, maa ngi lay jaajëfal.
Waaye tey xaaral nag, sama tailleur bi Talla Sénégal.
Waaw, mi ngi noonu.
Ah, nee naa gaynde Faramareen Couture. Chaque jour mooy dagg lu rafet.
Loo ñawul baaxul.
Lu ma ñawut baaxut.
Loo jaayut baaxul.
Waaye Talla Sénégal yi, lu mu ñawut baaxut, sama doom ji. Baax na, bëgg na ma. Lu ma ko dagg jox ko, mu ñaw ko ci heure. Ma jaay ko nag ci temps. Ñi ko jënd tamit ak waa TikTok bi.
Sol ko ci temps.
Aw ma seen fay. Sama xarit yi ak sama mag yi nga xamante ne lu ma jaay, dañ naan maam wàlla kaay ma jënd, kaay ma jënd ko. Aw ma fayam. Yaay maam jaay savon tamit aw ma fayam miis. Parce que dafa nekk nit ku baax. Dama ko maam Ndiaye da ko jënd ay yére. Mu boole maag ay xaritam yu bari. Ma ñawal leen lu rafet ñu jaay. Maam Ndiaye savon tam, Yàlla bu ko kenn yërëm.
Amiin, amiin.
Maam Ndiaye savon, Yàlla bu ko kenn yërëm mook Fanta Mbuub. Ndax nag xale yu ma fonk lañu. Xale yu ma respecté lañu. Xale yoo xamante ne ni dañ ma teg place. Ñooñu Yàlla rek laa leen bàyyi ak Fanta Mbuub.
Amiin.
Jaal Mbuub ak jaal Caam. Tubaarikàlla, Mbay Njaay la ñuy woowee baayam. Baax, bëgg ma. Nee naa loo nattu ci réew mi rek, Fanta bu baaxut. Yaay meeru natt bu wóor bi. Yaay meeru natt bi nga xamante ne nii jëloo benn nattu jàmbur yóbbu ko siin. Toogoo tamit di natt lu fenn pour war a fay say bor. Fanta Mbuub, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Mi ngi noonu. Comme ni nga koy defee, di leen jox rendez-vous lundi, plateau le Feeling Dakar.
Waaw.
Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.